RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Ghaibin. Waaw, wa ma kunna ghaibin. Bu nit ñi layee, yonent yi lay yi, ma génne kaset yi. Waaw, Yàlla ko wax ci Alquran, ma génne kaset yi. Waaw, mais bu nit ñi layee ba àggal, yonent yi layee ba àggal, ma génne kaset yi teg ko nag. Waaw, ba ngeen xam ni man duma buur bu yónnee wuutu gannaaw. Ku ma yónni maa nga ca sa gannaaw, teg kaset ci sa diggu mbagg, loo wax mu enregistré, loo def mu photographier ko. Wala naqusanna alayhim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Waaw. Lu ci nit man mu mel na gis nga aada yonent yépp Yàlla xar baax la leen jox. Xar baax mooy wax nit mu weddi la, nga def ci kanamam la mu miinoon nekkatul loola. Loolu mooy xar baax. Baax mooy bu jant fenkee yaa ngi ci bëccëg ba ba muy so, bu sooyee yaa ngi ci guddi ba ba muy fenkaat. Loolu mooy baax. Yàlla nag dina yónni yonent ci yow, nga weddi ko, mu xaral ko baax ga. Naka la koy xare? Bëccëg bi nga ne mu def ko muy guddi. Mooy xar baax. Jox na ko yonent yi, mais joxu ko yonent bi parce que amulu ko njëriñ. Yónniwu ko pour mu xar baax, daf ko yónni pour mu yéwénal baax. Waaw. Amiin. Amiin. Waaw, moo tax lu mat a xàmme la, ndax xar baax yéegi na, waaye yéwénal baax ko ëpp doole. Ndax xar baax benn coono nekk ci, du liggéey, yëfi jàmbur la, yëfi jàmbur la. Xamuloo ni yéwénal baax mooy liggéey. Waaw, waaye xar baax yëfu jàmbur la. Inna al karamati xaydun, Cheikh Al Hadj Malick, inna al karamati xaydun lirrijali fala tudif ila nafsi inna alwasfa lillahi. Xar baax coono nekku ci, kenn du ci gërëm kenn. Fexe ba bëccëg bi di guddi, coono nekku ci, namm namu Yàlla la. Waaye fexe ba bi ñi nga yilif ci bëccëg bi kenn du ci def lu bon, kooku mooy yéwénal baax. Moo tax Yàlla daan na ci déeyoog yonent bi, daan na ci déeyoog moom. Keroog bi ko ko yonent bi waxee, wax na ko ko ni ko man daal dama gis ñëlee ma ëpp ay xar baax. Mu ni ko kenn wax joxula xar baax, yéwénal baax lañu sakku ci yow, ndax xam naa li xew. Wa ma manaana an nursila bil ayat illa an kadaba biha al awwalun. Soxlawuloo ko. Ni ko nit a mel noonu, Lu mu sonnewul du ko jariñoo. Waaw, lu mu sonnewul du ko jariñoo. Moo tax Yàlla daan na xar baax ba noppi ki weddi weddi. Ah, daan na xar baax ba noppi te du tekki weddi weddi, parce que effort nekku ci. Jékki-jékki nit ñi nekk ci bëccëg ba mujj mu indi lëndëm, ban njëriñ la? Xar baax rek. Moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na fayda nekku ci. Nee na Yàlla jàdd leel la yoon wa gën a jafe, indi la bi gën a yomb. Nee na fayda nekku ci. Nee na bàyyil jàmbur ak mayam, mayu Yàlla la, bàyyi koog Yàlla te def yëfi nit. Waaw. Ba tax na moom mi fekk démb moo dimbale yonent bi. Moom Yàlla fekke na démb yonent yi la ñu daan xuloog ñoom yépp, dégg na ko, enregistré na ko, teg na ko yonent bi déglu ko. Ah, bi ñu naan yonent bi, ah yow de defoo fi lii te Moussa defoon na ko, defoo fi lii te Ibrahim defoon na ko, defoo fi lii te Nuux defoon na ko, defoo fi lii te Isa defoon na ko. Mu ni ko laaj leen lu taxoon ñuy wuta rey ñooñu ko defoon. Ki def lii ba noppi ngay wut pour rey ko kay, jaratul ñu di la ko defal. Ah, fa lima qataltumu in kuntum sadiqin. Moo tax àjjana du yéene, àjjana du yéene Yàlla. Waaw, àjjana du yéene Yàlla. Waaw, ak waayu kañu yar rekk la. Waaw, ak waayu kañu yar la, waaye du yéene Yàlla. Ak waayu kañu yar la. Waaw, ka Yàlla kañu yar. Waaw, àjjana du yéene Yàlla, ak waayu kañu yar la. Waaw, Yàlla bëggul ku sew, nga fexe ba bañ a sew. Yàlla bëggul ku réer, nga fexe ba xàmme. Yàlla bëggul ku ëpp, nga fexe ba teey. Yàlla bëggul ku suufe, nga fexe ba kawe. Yàlla bëggul ku tilim, nga fexe ba set. Yàlla bëggul ku añaan, nga fexe ba tabe. Yàlla bëggul kuy def lu bon, nga fexe bay def lu baax. Ah, Yàlla amul keneen ku mu dëkkal, mu ne laay kii ñu dëkk bopp. Loolu rek la. Ak waayu ñi ñu yar la, waaye du yéene Yàlla. Ma nga toog rek di xaar. Waaw, ma nga toog rek di xaar ku àkk si mu xam ne kii yar bi mat na, mu ne ay ci. Waaw, waaw. Ah, xam naa li Cheikh El Hadj Malick waxoon de. Nee na man Malick de yal na ma Yàlla musal ci àjjanay gàcce. Chet. Nee na ñu ni ko luy àjjanay gàcce? Mu ni mooy dem ba ca buntu àjjana ñu ni ah kii xanaa mooy kàccor boon barab sangam ca dëkk sangam. Ñu ne aka, ñu ni na dem, ñu ne ah yonent bi lañ ko tudde te mu ne buñ la ko tuddewul woon nga xam.
Na mooy àjjanay gàcce. Ma ne ko ndaxam bu ci nit ñi jotee mu baax de. Mu mel na itam ci jamono bu mel na sunu jamono bi, xam nga jawhar ak arab ñoo am.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.